Asamaanu juróomeel bi ak yenn ca ya fa xewoon, incha Allahu rabbi. Mbokk yi, comme niñ ko daan waxee, ginnaaw ba nga xamante ne bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jiite na waa asamaanu ñeenteel bi ñaari rakkaa, ca la leen tàggu, daldi yéeg ca fasam woowu ñuy wax Alburaaq, ànd ak Jibril alayhi salaatu wassalaam, war a dëgmal asamaanu juróomeel bi. Tabaarakallahu, diggante asamaanu ñeenteel bi ak asamaanu juróomeel bi, ci ku war waruwaay bu normal, di tukki tukki bu normal, doxub 500 at la. Nga xam ne ci yoon wi daal la normaloon, nit ki mën na cee am 500 ans, muy 500 at, sooga mën a jóge ca asamaanu ñeenteel yegg ca asamaanu juróomeel. Waaye loolu nga xam ne ci lu normal dafa waroon a durer 500 at, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca kaw warwaay woowu di Alburaaq ma nga ca am benn temps boo xam ne matul xefa xippi. Ci lu matul xefa xippi daal la jóge ca asamaanu ñeenteel bi, daal di yegg ca asamaanu juróomeel bi. Ba ñu yeggee, Jibril alayhi salaatu wasalaam daal di fëgg. Ñu ne ko: "Ko kan la?" Mu ne: "Man la Jibril." Ñu ne ko: "Koo àndal?" Mu ne: "Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam." Ñu ne ko: "Waaw, ndax da ngeen a am ndigalul yegsi fii?" Jibril alayhi salaatu wasalaam ne: "Waawaw." Ñu ne leen: "Kon nag dal leen jàmm, yegsi leen." Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na asamaanu juróomeel bi day asamaan la soo xam ne ñi ngi ko liggéeyee or bu rouge, maanaa wurus wu xonq, addahabul ahmar, muy or bu rouge moom lañ ko liggéeyee. Mi ngi tudd Almunira. Kon saa yu la nit ki posé question ne la asamaanu juróomeel bi nu mu tudd, nanga ko tontu ne ko mi ngi tudd Almunira. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam commencé nettali nag kemtaan yam fa gis, daal di ne bokk na ca yama fa gis dey, sama bët tege na ci benn malaaka boo xam ne na mu rëyee, na mu ponkale, na mu amee jëmmu, jéggi na dayo. Ñu ne ko: "Sallallahu alayhi wa sallam, noo ñu koy mën a leerale ci ponkalaay, ci rëyaay, ci am jëmm?" Mu ne: "Xam naa ne daal malaaka moomu rëy na rëyaay boo xam ne su ko Yàlla joxoon ndigal ci mu wann asamaan yi benn lump rekk, benn lanc rek lay def, asamaan yépp wann ko, daal di koy warax. Dana mel ne daal nga fekkoon nit ko am doole, toll ci diggu dooleem, toll ci diggu ndawam, diggu kàttanam, ànd ak wér gu yaram gu ma sëkk, nga jox ko benn banaana. Noonu nga xam ne sex banaana bi jàllale ko noonu lay yombe ci moom, nu ko raw la malaaka mi amee jëmm ba nga xam ne suñ ko waxoon ne ko wannal asamaan yi, tabaarakallaahu, wan na asamaan yi, noonu lay yombe ci moom." Tabaarakallaahu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na malaaka moomu maa nga koy may nopp, maa nga koy may nopp di ko déglu, dégg muy wax baat yi naan: "Sayyidi wa mawlaaya, maa arafa qadraka man asook, subhaanak, maa axlamaka ala xalqik." Ma nga naan: "Yow sama chef, yow sama kilifa, yow Yàlla subhaanahu wa taala, waay waay ku lay moy ku ne moo réere sa daraja. Yow Yàlla day ni nga toll ci màggaay ak rëyaay ak kàttan ak puissance, képp ku lay moy dëgg-dëgg kooko dalaa réere. Waaye nag yow Yàlla, ñun malaaka yi ak niñ la xame ci kàttan ak bari ay moyens yoo xam ne mun na détruire monde bi, ñu lay moy rekk nga bàyyi leen ci biir. Ñun day xam nañ ne ku la gën a lewet amul, ku la gën a am yërmande ci say jaam amul." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma dawalaat sama bët, daldi gis benn buntu, buntu bu nga xam ne gis naa ci ñaari bind yoo xam ne dafa nekk ñaari ligne.
Ma liir ko nag, waaye mbind maaka rafet, ndax nee na mbind ma ma ngay briller mel ne or. Ma liir ñaari ligne ya, ba ca kaw di laa ilaha illa Allah, ba ca suuf di muhammadun rasulullah. Nee na naka laa liir phrase yooyu rek, buntu booba serrure ya daldi tijjeeku, serrure ya ne kàccat, buntu ba daldi ubbeeku. Ma xool bu baax, vérifier bu baax, vérifier, settantal, dawal sama bët bu baax, gis nag safara bu yànja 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 yànje, safara bu yànje ta boy. Safara si daal mi ngi bàyyikoo ci asamaanu juróomeel ba ca suufu juróom ñaareel. Ndekete mooy jahannama, mooy jahannama. Mu boole lëndëm ak ñàng, ndax dañ koo mélanger ak merum Yàlla, mélanger ak merum Yàlla. Kon loola day boole lëndëm ak ñàng. Saxaar sa di jolli ci côté yépp. Ma daldi xool, gis ca biir safara benn malaaka bu am jëmm te raglu lool. Léppam nag aw tàngaay la, maanaam malaaka bu tàng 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 te mer. Ma ne ah waaw, malaaka bi mooy kan? Ma xoolaat malaaka mi, gën koo seetantalaat. Ba ma xoolee jëba, maa ngi ca gis benn léget, léget maanaam cicatrice, benn léget bu ñàng boo xam ne xam naa ne ay bu ko yëroon ci kaw suuf, bu ko yëroon ci planète de terre bii day, nit ñi danañu tiita tiit ba nga xam ne ñéppay faatu. Moom léget boobu, ñi nekk ci kaw suuf, ku ci sa bët tege woon da ngay faatu. Nga xam ne bu wàccoon ci kaw suuf daal, mbindeef yi di ko gis, doomu aadama yi di ko gis, ñéppay tiit ba faatu ndax na mu ñànge. Du yam ci ñéppay faatu, waaye géej yéppay seey. Waaw, géej yéppay seey, montagne yéppay explosé. Kon malaaka boobu malaaka bu ragloo ngoog. Tabaarakallaahu. Ah, ñu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla nañu Yàlla musal ci gis malaaka moomu nag. Waaw, yonente bi daal di jaaxle, daal di laaj Jibril alayhi salaatu wassalaam ne ko malaaka mu raglu mi mooy kan? Jibril ne ko kii mooy Malik. Malik mooy chefu gardien safara yi. Waaw, maanaam mooy gardien wu safara, il est le gardien de l'enfer. Mu ne moom li tax neexut a ñeme mooy Yàlla da koo bindaaleeg meram, maanaa dañ koo bindaale ak merum Yàlla. Te moom day ba ko Yàlla bindee ba léegi féetale ko jahannama, ne ko yow yaay garde jahannama, moom bés bu set day gën a tàng xol. Waaw, moom bés bu set rek aw meram day gën a yokk, xadaram itam day gën a yokk. Moom daal bés bu set rek day gën di am xadar. Moom noonu la ko Yàlla bindee. Waaw, te nag xadar jeeg tàngaay wi yépp ñim ko jëmale mooy nooni Yàlla yi, yéefar yi, mooykatu Yàlla yi. Waaw, moom bis bu set xadaram ak tàngooram day gën a yokk, waaye xadar jeeg tàngoor wi mi ngi koy jëmee ci moykatu Yàlla yi. Tabaarakallahu. Mu ne ñaari malaaka yi, comme na ma la ko waxe woon, muy Malik bi nga xam ne mooy chefu gardien safara yi, ak Azrail mi nga xam ne mooy malaaka bi jël ruux yi, nga xam ne képp ku faatu rek moo ñëw jël sa ruux. Ñaari malaaka yi waxoon naa la ne ñoo gën a ñàkk caaxaan ci malaaka yi, ndax ñoom ba leen Yàlla subhaanahu wa taala bindee ba léegi musuñoo ree, musuñoo ree. Ah, ci noonu nag la Jibril wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko malaaka mi nag malgré li muy ñàng yépp, jege ko nag nga nuyu ko, jege ko nga nuyu ko. Ah, mbir nar naa am nag. Ah, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy jege nuyu ko, waaye fayu ko. Da koo nuyu rek ne ko asalaamu aleykum, mu ne këcc ne tekk, fayu ko. Waaye nag ki muy ñàkk a fay dafa xamul kan la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku koy négliger rek danga kaa xamul. Waaye suñ la ko présenté te kala koy présenté xam dëgg dëgg dayoom, dëgg dëgg xadar joo mënoon a am Danga ko mën a danga ko bàyyi. Tàngoor woo mënoon a am, danga tàqalikook moom, jéem a wax ak ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Jibril nag moom xam na dayob Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Jibril daal di jàkkaarloog Malik ne ko: lima laa tarudda ala xabibillah wa sayyidil alamin wa huwa a'azzu alxalqi ala Allah wa nabiyu rahma. Jibril ne: yow Malik, xanaa xamuloo kii? Kii mooy soppe bi Yàlla. Kii day mboolem lu Yàlla bind moo ci féete kaw. Kii day mboolem lu Yàlla bind moo ci gën a tedd. Kii mooy yonente bi nga xam ne dafa fees dell ak yërmande. Mission bépp mission wu yërmande la. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamin. A naka la Malik dégg kàddu googu rekk, daldi ne bëreet nag, jóg taxaw, taxaw ne jonn, daldi ne: maa ngi jéggulu, maa ngi tuub de, dama xamutoon yow la kan. Daldi koy nuyu, màggal ko. Kon Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom rek moo am daraja wàcce Malik, wàcce xadaram, waaye itam fay aw tàngaayam ba mu mën a taxaw nuyu ko, jox ko darajaam, wàcce ko wàcc waayam. Ca noona la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax Malik ne ko: arini jahannam. Ne ko: yow Malik, ginnaaw yaay chefu gardien yu jahannama, mboolem ñiy garde safara yaay seen njiit, yaay seen chef, dama bëgg na nga wan ma jahannam, nga wan ma safara, ma découvrir ka xam mooy lan. Ah, ci noonu la Malik tontu ne ko: laysal amru lii. Mu ne ko: bu ma ko sañoon dey, boo sàkkoo ci man ma wan la ko, duma ci teg baat, dama la koy daldi wan. Waaye nag man dañ ma gardeloo rek, waaye awma droit wu jox kenn autorisation mu dugg fi wala ma xañ ko ko. Waaye ba muy wax loolu rek, kàddoom nga dafa daanu rek, tombeek ganeen kàddu di woote ca kaw a kaw a kaw a kaw. Xëy na kàddu suñ boroom lañ koy mën a njorte. Tabaarakallaahu, kàddu googu lu mu wax ne ko: laatu xaalif xabibi Muhammada. Ne ko: sama soppe bii di Muhammad, bul weranteeg moom ci lenn. Moom daal ginnaaw lim bëgg mooy visiter jahannam, découvrir ka, ubbil ko bunt yi, bàyyi ko mu jàll. Tabaarakallaahu, mel na ne Malik defal na loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi na ko mu jàll jahannam, bàyyi na ko mu dugg safara, visiter ko, découvrir ka. Waaye mbokk yi nag, visite ba nan la demee ak yan la fa gis ak nan la fekke safara moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu bëggee xam nettali gi, xaar leen ñu incha allahu rabbi ci suñ juróom ñaareelu jataay, incha allah dina gën a leer. Ñi ngi jéggulu ñépp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala boole ñu jéggal, di ñaanal ñépp jàmm, di ko sàkku ci ñépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Asamaanu juróomeel bi ak yenn ca ya fa xewoon, incha allahu rabbi. Mbokk yi, comme niñ ko daan waxee, ginnaaw ba nga xamante ne bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jiite na waa asamaanu ñeenteel bi ñaari rakkaa, ca la leen tàggu, daldi yéeg ca fasam woowu ñuy wax Alburaaq, ànd ak Jibril alayhi salaatu wassalaam, war a dëgmal asamaanu juróomeel bi. Tabaarakallahu, diggante asamaanu ñeenteel bi ak asamaanu juróomeel bi, ci ku war waruwaay bu normal di tukki tukki bu normal, doxub 500 at la. Nga xam ne ci yoon wi daal la normaloon.